Abonné leen gaaw ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV, bësal abonné, bës cloche de notification bi, nga am li nga soxla ci société ak ci diine, xew-xewu jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Oustaz Mounirou Niang, di jàngalkatu Alquran ak diine ak langue arabe. Ma ñëwoon fi nag tey pour wax ak yéen ci wàllu jàng Alquran bi nga xam ne farata la ci bépp jullit mu jàng ko, ndax jullit bu dund ba génn àdduna te ferew iji jàngoo Alquran, danga ko loyoo ak suñ Borom tabaraka wa taala, dana la laaj lañ moo taxoon jàngoo Alquran. Ngir dimbale leen nag ngir ngeen jàng Alquran, seeni activité àdduna am barke, yu àllaaxira tamit am barke, moo taxoon ñu proposé leen ay cours à distance yoo xam ne ñu ngi koy defee ci benn application. Incha Allah, bu ñu waxtaanee ba juboo rek, ñu proposé la application bi. Boo ko jëfandikoo, foo mën di nekk ci àdduna, ñu jàkkaarloo, ñu jàngal la Alquran, incha Allah. Moo xam loo ci bëgg, fer iji nga bëgg wala continuer sa Alquran.